Non, jàngat bi ma ciy def rek mooy dëkk bu dëgër rek mooy résultat bi. Dëkk bu wow, dëkk bu dellu ginnaaw, yaakaar yu tas, ndaw ñoo xam ne amatuñ yaakaar, seen xalaat jeex na, seen xam-xam jeex na. Man daal résultat boobu laa gis ne moom la Diomaye def ak Sonko bañ toogee ba léegi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñëpp rëccu nañ, ñëpp rëccu nañ, parce que wax dëgg Yàlla, suñu waxantee dëgg te Yàlla tax, li fi jugee ko ñëpp du loon gëm ne baaxut moo tene li fi ne, suñu waxantee dëgg rek. Waaw, mais li fi jógee ko lu mu dee dee, gars yi ngi loon for dara, di am dara, di soqeeku, xam nga, di mos, mais jamono ji mos am ko, ñëpp taxaw.
Donte 11 mois yi nag métti na moom, wax dëgg Yàlla, pour l'instant nii moom dara doxagul quoi, dara doxagul, wax dëgg Yàlla. Ñun ñëpp kenn ku si nekk vraiment yaa ngi koy yëg daal, yaa ngi koy yëg. Waaw, surtout boo nekkee père de famille nag, yor ay njaboot, war leen dundal ak yooyu, yaa ngi koy yëg quoi. Ah, mais ñi ngi am yaakaar, ñi ngi am yaakaar rek. Waaw, pour l'instant nii, ah, gëm nañ ne dana baax de, wax dëgg Yàlla. Waaw, gëm nañ ne dana baax quoi, wax dëgg Yàlla. Ndax 5 ans, 5 ans lañ digaale ak ñoom, te fi ne nii 11 mois lañ fi defagum. Kon donte dara doxagul nag, waaye am nañ yaakaar ne daal dana dox quoi, te ñu ngi leen di ñaanal réussir ak jàmm.
Gis nga, état bu tële, état bu réer, état bu xamatul fan la jëm, ci làmbatu lay dox. Làmbatu boobu noonu ñuy dox nag, defe naa moo waral foo leen fekk rek da ngay dégg ñaan diw sàcc la, diw sàcc la, diw sàcc. Ñoom comme gars yi ay sàcc lañ, te ñoom man dégg naa Ousmane Sonko mu ne xam nañ seen compte yi, gis nañ seen compte yi, xam nañ lépp. Mais jarul ñuy sonal nit ñi ci ay diw sàcc la, diw sàcc la. Nañ dem jëli xaalis bi ci compte yi, dugal ko ci réew mi. Su ko defee coow li jeex. Moo gën ñi ñuy gëmloo diw sàcc la, te bañ ñi dalee wax sàcc la, bañ ñi dalee wax compte yi ba léegi génneeguñ benn dërëm bu nit sàcc. Ousmane Sonko daal, wax dëgg Yàlla, soo bëggee dégg-dëgg, daa wax ba jël réew mi, bëgg a gouverner réew mi ci ay wax, maanaam di tuumal ay nit ba jël réew mi, bëgg a continuer di tuumal. Te wax yorul am réew, dafa war a liggéey, def résultat pour Sénégalais yi xam ne lii nga diggee woon yaa ngi koy def. Mais jiiñ sàcc, jiiñ nit, jiiñ nit, loolu taxul réew mi dox. Ousmane Sonko, 1000 milliards yooyu mu wax noonu, ba léegi kenn xamul 1000 milliards yooyu fan la ko gisee. Wax dëgg Yàlla, xamuñ loolu.
Gouvernement bi nag ñoom ñoo leen faloon, ñi tënkonteeg ñun ak ay kàddu yu leer, wax ñu lu leer nañ nañu buñ yéegee 2024 dinañ soppi réew mi. Man gisuguma changement. Man Ibrahima Diouf laay wax, man gisuguma changement. Laaj ma si naka ñun amul lenn loo xamante ne gis nañ ko fii. Ñun ñu nekk fii amul gis-gis boobu. Benn, dëkk bi doxul. Ñaar, dëkk bi métti na. Ñett, mbay mi doxul. Li nga xamante ni suñuy baay yi ñuy jur si la ñu nàmpal, tàggat ñu si, ñi xam ko, ñi ngénte ñu si, doxul. Te c'est la première fois dëkk li koy doxal bay, sàmm ak lan, napp moo koy doxal. Léegi ñooñu buñ doxaloo, lan mooy doxal réew? Loolu laa la laaj. Kañ lay dox? Ban weer la war a dox? Ban weer moo ñu jaaxal. Man sama papa jël na gerte, maag sama mag ñi jël ñaari sisal dem ji ko, benn baaxu si. Mais nag si comme état bi de, loolu ndogalu suñu borom la. Mais état bi war nañ mën a def ay gestes yoo xamante ni dëkk bi day dox. Mais tamit yow mënoo liggéey ba am ab 500 000, dem jël ko denc ko banque ba pare, banque ba di ko liggéey ak ñeneen. 500 000 ba da nga koy jël investir ko si réew mu jur dara, keneen ak keneen jar ñu si. Mais nga jël ko denc ko, kan ngay avancé? Doo avancé. Yaa ngi dégg? Nañu tabax la ay centre commercial, ñi liggéey, ñi gëmloo nañu si réew mi lañ dëkk, fi lañ mën a tekkee. Étranger yi sax baat bi ñu am si dëkk bi, ñu fi dëkk amuñ ko fi. Pourquoi loolu?
Waaw, 11 mois yi, wax dëgg Yàlla, luñ digoon daal, instant bi gisaguñ si dara. Ndax fi mu toll nii, buñ toogoon, li ñu waxoon si wàllu dund baag, si wàllu mbay maag, projet yu bëri daal waxoon nañ si daal, mais gisuñ ko dara. Ak ndaw yi nga xam ne dañaa génnoon pour xeex, am ay xale yu fiy génn àdduna di kaas, lu ñu kaas daal, man gisaguma si dara man pour l'instant. Waaw, wàllu mbay mi tamit, wax dëgg Yàlla, ñoom joxe woon jiwu, mais bu nee wàccee téye neen seen waaye ba nga xamee gerte gi mënut seer. Gerte gi lu mu doon jar daaw, ren mënu koo jar te gerte gi amul. Ba pare dugub ja, mboq mi daal, ren daal gisuma lu dox fii si dëkk bi. Ñun benn instant ñun amuñ leen luñ mën a jaay loo xamee dina mën a jënd ceeb. Na ñun dañ doon jaay kilo gerte dem jënd fi kilo ceeb, mais ren pour l'instant mënuñ loolu. Te loolu yëpp bëgg neen état jàppale ñi si. Te ñun pour l'instant, pour ñu bëgg a bay, mbay mi di mën a dox, faaw ñu bàyyi Chinois yi ñu ñëw si réew mi di jënd si gerte. Loolu daal mooy laa gëm na ñun baykat yi moo ñuy soqale. Mais buñ bëggee comme li ñuy bay ñu téye ko si réew mi, te état amagul moyen boo xam ne daf ñuy téye si ni mbay mi di koy jënd prix bu baax, ñun baykat duñ si gis seen bopp. Te instant bi boo demee si àll bi, gars yi dañuy jël gerte gi ñu taxaweel 325. Léegi état prix bu mu taxawee, yow commerçant yi boo ko jëndee, boo ko yóbbee dëkk bi nu mu tudd sax, boo ko yóbbee Touba, Prix boobu noonu moom lañ koy réglé. Les commerçant bu ko jënd Kër Madiabel mu yóbbu ko Touba, ñu réglé ko loolu. Kon dèjà commerçant bi du ko mën a jënd. Na Sénégal tey bu bëggee jël comme lu ñu béy yëpp ñu téye ko si réew mi di ko occupé, moyen boobu gisuguma ko si dëkk bi. Man daal lu ma gëm man sin mbay mi ñu soqali ko, bañ bayee seen waay bi war a ñëw si réew mi, ñu daan ko ay taxi mu ñëw si réew mi dugg jënd gerte gi. Ñun baykat bi dina si yëg seen bopp, état bi dina si yëg boppam. Na taxi bi muy jël état bi loolu la si am. Ñun bu mu ñëwee prix bu mu ñuy jox, prix boobu ñun baykat bi boobu moo ñu arrangé, mais prix état bi du ñu arrangé. État bu tegoon kilo gerte 400 sax te chinois bi ñëwut du tax gerte gi seer. Waaw, na chinois bi mu may dimbale baykat, man daal loolu laa gëm. Waaw, man de wax dëgg Yàlla su may bëgg a bay man chinois bi moo tax, te gëm naa ne chinois bi buñ ko waxoon dootu ñëw si réew mi, man boo Moussa Korogé laa joxe samay tool, bàyyi tool yi ñëw Dakar, maa amee 10 jël, maa amee 20 yóbbu sama dëkk, mais Korogé may wax mbay mi.
Waaw, képp koo xam ne da nga jëloon alalu réew mi si naka su dul noonu, wax dëgg Yàlla yoon la ñuy woo la nga ñëw delloo si ko quoi. Waaw, ndax loolu mooy tax économique bi des fii ci biir dëkk bi quoi, wax dëgg Yàlla vraiment. Waaw, loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, te loolu ñoom dañ ko digale woon ak Sénégal yi, te gëm naa ne ñoom ñoo ngi ci quoi, wax dëgg Yàlla. Man sax fii laa nekk ak sama naataango yi quoi, wax dëgg Yàlla vraiment comme gi moom dafa sooxe quoi, dañuy xëy toutes les journées dañuy toog quoi, wax dëgg Yàlla jaay sax duñ ko def, mais gëm nañ ne Yàlla baax na quoi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu njaayam jaam la, njaayam jaam la, parce que wax dëgg Yàlla man bañ ko commencé def laa ne booy ñu ngi leen di jaay. Soxna si, est-ce que xam nga ne état bii nii maanaam dafa bëgg a sukkandiku ci ndoddu jeunesse bi pour récupérer xaalis, parce que wax nañ ne 1000 jeunes lañ soxla, te jeunes yëpp ñu ngi leen wax la dem leen ngeen uti passeport. Est-ce que xam ne passeport bu nekk 20 000 francs la? Waa 40 000. Léegi imaginez 1000 jeunes, 40 000, 40 000, 40 000, loolu ñaata milliards la ci xaalis? Maanaam esclave bi ñu bëgg a teg ñoom ci kaw ndaw ñi moo métti. Ba pare war a jël jeunesse bi encore war leen jaaye ji Espagne, te Espagne dafay signé ak ñoom contrat jox leen ay milliards encore, ñu war a jël jeunes yi. Mais wax dëgg Yàlla waxuñu woon lii askan wi quoi, te waxuñu woon lii jeunesse bi. Waaw, mais yow nan ngay bëgg a suqalee mbayam jàmbur te yow sa mbay maa ngi ni dee wet? Est-ce que xam ne jamono jii may wax ak yow nii, marché bii may wax ak yow, ay baykat fi nekk, ay doomu Saalum Saalum. Koo ci laajoon léegi léegi nii day bay ba nawet bi wàcc di mbappat gerteem gi ci marché luuma yi, parce que mbay mi baaxul, baykat yi sonn nañ. Booy nekk fii nii, doomu baykat yi ñoom ñooy dimbale seen waajur yi nga xam ne ñoo nekk dëkk ba, parce que mbay mi baaxul. Léegi nan ngay suqalee mbay mi nekk Europe, bàyyi mbay mi nga xam ne moo nekk sa biir réew? Mais mbayam Sénégal bii ni tey, suñ milliards yi ñuy def ci affaire yi pour dimbale booy ñi dem ni tey, suñ ko defoon ci mbayam Sénégal bi tey, jeunes yëpp danañ bàyyi Ndakaaru dem bay. Nañ waxante dëgg, parce que suñ defoon forage yi, ñiy bay noor di bay nawet di bay mango, batañte, tamaate, lépp fruits yëpp, su ko defee réew mi mën na dundal boppam te jeunes yëpp mën nañ jàpp ci dara. Man daal xaw ma nu mu demee ni, xaw ma suñu état yi laataa ñuy jël réew mi dañuy am xam-xam, suñ demee ba jël réew mi dañuy réer. Man daal moo ma jaaxal quoi.
Li ku nekk moom fekkee jël nga fi alal joo xam moomoon ko, war nga woo dolliwaat. Mais man gëm naa tamit état bu ñëw ku toog day wax na ku fi toogoon dañaa lekk xaalis bi. Amul benn état bu fi toog taw nangu na kees gi am na xaalis. Ñun loolu moom waaw yàgg nañ di koy dégg tout le temps si état yëpp fi jaar yëpp.
Non, wax dëgg Yàlla man nguur gi démissionné laay xaar ci ñoom, mais aw ma yaakaar ne danañ saafara góomu Sénégal wala jàngoro Sénégal. Man li ma non man li ma bëgg mooy Jomaay ak Sonko nañ woo Sénégalais yi ñi jéem a démissionné, Sénégalais yi créé waat yeneen élection ñi fal waa na leen mënuñu. Parce que Olof Ndiaye nee na ku mënul bawul, lu yàq lu nekk rek yow la. Wallaahi mënuñu, mënuñ de, billaay wallaahi mënuñ. Waaw, solution bi daal mooy nañ démissionné. Waaw, nañ démissionné, joxe réew mi, gars yi def beneen élection. Su ko defee ñu mën a taxawal Sénégal. Borom xam-xam yaa ngi fi ba Sénégal yi dañoo juum moom jamono ji dëkk bi koo laajoon dañoo juum ak yaakaar gu tas ak suñ lu ñu yaakaaroon moo amul. Te suba suba su élection amaatoon duñ gañe réew mi. Waaw, mais Diomaye su jëloon responsable dem tey jii ni jël ku ci mel ni président Idrissa Seck, mais borom xam-xam la te homme de état la te nit koo xam ne la macha Allah Yàlla dénk na ko lu rëy ci xam-xam loo xam ne tey jii su ko Diomaye jëloon rek déglu ko mu nekk conseil am rek, léegi réew mi génn ci guuta bii mu nekk. Barke alxuraani kërim, lu leer laa lay wax, mais rëy moo leen jàpp. Tamit jàpp nañ ñoom ay borom xam-xam lañ tax xam nga nit gën a garaaw ci doomu aadama yi mooy ku jàpp ne yow da ngaa xam te xamoo. Kooku moo gën a doy waar te loolu moo dal suñu état yi parce que dañoo jàpp ne dañoo xam te xamuñu.
Waaw, gouvernement bi def na fi 11 mois agum la ñu wax. Dëkk bi moo xaw naa yéeme trop.
Di diggante jël njënd ak njaay lépp dafa tar fi mu toll nii, métti na trop. Mais nag man waxuma ñoom Sonko ak Diomaye de, mais ñi fi jógee lu ñu dal ñoom ñoo ñu ko teg, ndax dëkk bu méttee ci ñoom la, suñuy xaalis lañ jël yóbbaale ko, métti nañu trop nag ñun. Ñooñu pour man Sonko ak Diomaye ak ministre de la justice li muy def ci mbir moomu daa yéex trop, yéex na, ndax ab réew buñ la ko joxee booy dem da nga fay war a bàyyi comme niñ la ko fi bàyyi loon bi nga ko fi fekk. Dañoo jël suñu xaalis yóbbu ko, ay milliards yi milliards lañ jël. Ousmane Sonko ba mu ñëwee dafa wax ne nguuru Sénégal bu fi jógee jël nañ suñuy xaalis, mais kenn gëmu ko woon. Mais rapport bi mu génnee kenn waxatul fi mu toll nii, ñëpp ñu ngi toog. Mais man ba APR bañ toogee di def conférence de presse keroog, ñoom ñëpp dañoo waroon a fanaani Rëbës, waruñu fa woon a toog ñu leen di may loolu, ndax ñoo jël suñu xaalis. Mais nag ginaar gu mag gi moom dañ ko war a indi ci moom, moom mooy Macky Sall, ndax lépp lu ñu doon def ci moom lañ koy jaarale. Man daal Macky Sall daal war nañoo wax ak moom avant tout.
Gis nañ ne ñoom seen nguur gi bañ ñëwee ba léegi, jeunes yi moom dañ leen ciblé. Fépp fu jeune nekk de daan sa doole, ñu ngi la fay fekk di la yëkkati, di la xoqatal, di la tiital. Te jeunes yooyu noonu ñoo dee ba am 83 morts, muy marchand ambulant yi ak borom cag-cag yi. Te fu ñu leen fekk dañ leen di toroxal. Gis nga nit soo ko joxul liggéey, da nga ko war a bàyyi ak liggéeyam.
Ñi sàcc ay milliards nañ leen audit, ñi génnee suñuy milliards investir ko si réew mi. Yaa ngi dégg, sàcc yi sàcc ay terrain jàmbur, ñuy audit leen, nangu ko, teg ko si ay loxo yu wóor. Ay hectares yi jàmbur ngay gis ñi koy nangu, nañ ko tabax ay centre commercial, nit ñi liggéey, ak ay usine, nit ñi liggéey. Loolu moo gën. Man damay xëy fii ba ngoon jot, poussière di ma rey, waaye di laay def. Xoolal diggante añ ak reer ak ndékki nu mu jege wante, soo soqeekul foo koy jëlee, te doo mën a ñàkk lekk. Location bi seer na, weer ak morom ko comme tey ak suba dafa métti. Nañu dimbale ngir Yàlla ñu liggéey. Ñun soxla wuñ kenn ñëw di ñuy financer de, maanaam nañu defal bërëbu liggéeykaay. Ñun xam nañ pexe yu ñuy teg ñun ba Yàlla suturaal ñu, ñuy am xaalis te duñ ko sàcc. Man loolu laa gëm. Dem ak dikk bi ñu teg ko si yoon, voie normale. Xoola soog yi, ay seexu sirif di daw lu leen neex si kaw télé bi, di mbëkk lu leen neex. Des fois nga yenu garab, des fois oto moromam morom laal. Loolu c'est pas normal. Nañ teg gendarme yi si kaw yoon bi, ñuy contrôler oto yi à normal, yaatal tali yi. Benn naa ko waxaat beneen dëkk bi ma dëkk, forage ba depuis 2000, depuis 2002 lañ ko fa samp, 2002. Kuccee laa dëkk, dëkk Sidy Lamine. Forage ba Sidy Lamine Niass moo ko fa def. Ana mu tey? Depuis une semaine ma nga yàqu, nit ñi di root. Pourquoi loolu? Ana xaalis ba forage ba doon génnee? Ñu ne matériel bi amul. C'est pas normal. Amul réew mi fooy dëkk booy dem si Ndakaaru gi nga ne amul matériel forage, mënul nekk. Doo ko jënd fayal ko 150 000 mu dem. Boo demee ñu mën ko, jigéen ñi bañ a root di sonal seen bopp, di feebar ak feebar yi gaaw yi. Soo amee tension, boo rootee ñaari pa ñett da ngay waye di booy tëdd guddi dee. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ñii xalaat ñi ne si àll bi, état bi ñi ne si àll bi gestuwu leen, na leen gestu, na leen gestu, ñu xam ne carrément ñoom ñu leen fal xaaj bi yëpp si àll bi lañ nekk. Man loolu laa gëm. Man nañ leen bàyyi xel te waruñoo gëm ne ñoom si Dakar rek lañ war a investir. Nañ dem si àll bi di tabaxal jigéen ñi ay projets yu baax, ñiy liggéey, baykat yi ñi leen di teg si yoon. Gëm leen ne ñoom su ñuy doxal réew, buñ téyee seen loxo réew mi taxaw. Boo téyee kii bay ceeb, dëkk bi taxaw. Boo téyee kii bay gerte, dëkk bi taxaw. Boo téyee kii bay mboq, dëkk bi taxaw. Boo wàccee doo am laax boo jënd. Buñ téyee kii bay mboq, boo wàccee doo am laax boo jënd pour reer. Kii bay ceeb, boo ko téyee, su añ jotee doo am ko la jaay añ. Foo koy jëlee? Suñ téyee nappkat bi, soo añ jotee fan ngay jëlee? Boo toggee ceeb an jën yoo si teg.